Waaw, ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
وأصحابه الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen seen émission Kalimatul Xaq, waxtaan wi nga xamante ni dooroon nañu ko ci àjjuma yi weesu, mu doon waxtaanu Sayyiduna Luqmaan alayhi salaam. Mu mel ni Luqmaan alayhi salaam dañul di continuer di waar doomam ji, di ko wax ay wax yu teey te sell, di ko xamal ne ñaari yoon moo am: yoon wi ñuy tuddee yoonu Yàlla ak yoon wi ñuy tuddee yoonu Cheytaan. Yàlla wax na ci Alquran ne: inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ñun Yàlla orienté neen doomu aadama bi, wan ko ñaari yoon yi, yoon wi baax ak yoon wi bon. Waaye gannaaw ba ñu ko orienté ba noppi, dañu toog nag di ko seetaan mu war a dem ak xelam. Mu mel ni waxaat na ci Suuratul Balad ne: wa hadaynaahu najdayn. Loolu nag mooy seet ba xam ndax dafa war a topp wala dafa war a moy. Yàlla moom mooy arbitre bi, mu ngi toog rek di seetaan. Wante waxaat na moom Yàlla ne: wa an laysa lil insaani illa ma saa. Doomu aadama bi ëllëg duñu ko fay lu dul la mu jëfoon. Wa inna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu al-jazaa al awfa. Yàlla nee na doomu aadama bi ëllëg danañu ko fay fay gu mat, te li ñu ko fay duñ ci wàññi dara. Moo tax Luqmaan bëgg a wax doom ji ne ko bisa ngi ñëw, ku ne la nga rendi woon ci sa loxo lay nàcc, maanaam la nga jëfoon Yàlla dana la ko fay te du ca wàññi dara. Mu ne ko kon nag na nga góorgóorlu. Mu ne ko: man ahabba an tasurrahu saxifatuhu fal yukthir min al istigfaar. Mu ne ko ëllëg képp koo xam ne bëgg na bu xoolee carnet jëfam, bëgg na bu xoolee carnet jëfam kontaan, nee na na bari lu muy wax astaghfirullah. Nee na ndax baatu istigfaar, maanaam baatu astaghfirullah, nga ñaay bu rëy la, tuufaay bu rëy la ëllëg ci ki nga xamante ni tàmmaloon na ko làmmiñam, ndax li ci nekk ci xeeti yiw. Moo tax mu waxaat ko ne ko: man ayyara axaahu bi danbin lam yamut xatta yacmalahu. Mu ne ko bul di xas mukk sa mbokk ci bàkkaar bu mu def. Waaw, bul xas mukk sa mbokku jullit ci bàkkaar bu mu def, déedéet. Li nu bëgg mooy sa mbokku jullit bu defee bàkkaar nga waar ko, nga laye biire ko, nga yedd ko, yedd bu nga xam ne jëmmi Yàlla rek moo tax nga koy def. Wante nag sa mbokku jullit def bàkkaar, foo dem tooge ko fa. Waaw, li ñuy wax naan nit dana def bàkkaar, bàkkaar ba fekkoon digganteem la ak boroomam, mu jéggulu ko Yàlla, Yàlla jéggal ko bàkkaar bi. Yow nag nga topp ca bàkkaaru jàmbur ba di wax rek, bis bu nekk ñu lay bindal bàkkaar.
Ci bàkkaaru jàmbur boo xamante ni Yàlla jéggal na ko ko bu yàgg. Waaw, day am léeg-léeg nga def bàkkaar boo xam ne sa digganteeg sa borom la, nga julli ñaari rakka, toog ñaan Yàlla ne ko Yàlla jéggal ma bàkkaar bi, Yàlla jéggal la ko. Ka gisoon nga def bàkkaar bi moom fu mu toog tooge la, bis bu nekk muy am bàkkaar te yëgul ne Yàlla jéggal na la sa bàkkaar. Moo tax bëgguñu jullit di ayibal moroomu jullitam ci bàkkaar bu mu def. Dañu bëgg nga yedd ko, dañu bëgg nga orienté ko, te itam boo ko dee def nga def ko ci sutura. Waaw, ndax mag ñi dañ daan def sax bu fekkee kenn jubadi na ci njaboot gi, bu ñuy dajale njaboot gi di leen yedd, duñu tudd turu ko jubadi ne def na ak njubadi sàngam, déedéet. Dañuy dajale njaboot gi kay ba njaboot gi yépp toog, ñu commencé nag waxtaan waxtaan wu yaatu ba la ñu bëgg ca waxtaan wi yépp ñu wax ko, nga xam ne waxtaan wi day concerné ñépp. Bu fekkee ab sàcc la, ñu ne ah, sàcc kat baaxul, ndax kër gi kat nangam xew na fi te loolu jaaduwul. Li gën daal moo di ne jullit waruta sàcc, ndax sàcc Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Waaye boo tuddee turam wala nga gàcceel ko ci biir mbooloo ma, mën na am leneen lu mu jur. Loolu lépp bon façon la ci wàllu yar. Waaw, jullit kenn du ko ayibal ci bàkkaar bu mu def, ndax mënul mucc ci bàkkaar, waaye nag da ngay fexe ba yedd ko. Te dañu wax ni jullit bi nga wéetal ci néeg yaak moom ak Yàlla rek, nga yedd ko ci njuumte bu mu defoon, daneen la bindal yiwu ku laaye biire mbokk jullitam. Waaye boo génnee ci ëtt ba ñépp toog, nga ne diw kat defoon na nangam, waaye ba ñu tëjoo ca néeg ba ne naa ko nangam ak nangam ak nangam, kenn dootu la bindalati yiwu ku laaye biir sa moroomu jullit, waaye dañ lay bindal bàkkaaru ku xas jullit. Loolu itam mat na ràññee. Moo tax Luqmaan ne doom ji kon boo gisatee sa mbokk jullit def naka sudul noona, danga koy laaye biir, waaye bu ko xas, bu ko ayibal. Mu ne ko itam man sarrahu an yakuna aqwa nnaas falyatawakkal ala Allah. Mu ne képp koo xam ne bëgg naa nekk góor gu dëgër, nee na nay sukkandiku ci Yàlla ci lépp lu muy dugg. Waaw, boo sukkandikuwul ci Yàlla, da nga sukkandiku ci leneen lu dul Yàlla, te boo sukkandikoo ci leneen lu dul Yàlla, doo ca am la nga bëgg. Waaw, doo ca am la nga bëgg, ndax Yàlla rek moo am yërmande bu matale, yërmande boo xam ne bu koy jëflanteeg jaamam daf koy def rek ngir yërmandeem. Waaye keneen ku dul Yàlla koo yaakaar, bu yàggee rek mu jëppi la wala itam mu yàpp la. Waaw, waaye nag bu fekkee Yàlla rek nga yaakaar, moom di wàkkirlu ci moom ci lépp, dana la doy sëkk, ndax wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Yàlla nee na képp ko wàkkirlu ci man, nee na doy na sëkk man Yàlla ci yenul ko ay mbiram yépp. Moo tax mu waxaat ko moom Luqmaan ne ko kon del wàkkirlu ci sa borom. Moo tax ñu wax ne ngëm dafa séddalikoo ci ñeenti tomb, wala boog ci ñeenti ponk la ngëm séddalikoo. Ponk bu njëkk bi moo di at tawakkul ala Allah. Ponk ñaareel bi moo di at tafwid ila Allah. Ponk ñetteel bi mooy ar rida bi qadaillah. Bu juróomeel bi moo di at taslim li amrillah. Ñeenti ponk yooyu ñoo fonde ngëm. At tawakkul ala Allah mooy nga signé accord ak Yàlla ne ko yaa ma doy ci lépp. Waaw, ne ko daal yaa ma doy ci lépp, bàyyiwuma nag benn wàll. At tafwid ila Allah moo di la nga am yépp ci alal, ci doom, lépp loo am rek nga jox ko Yàlla. Waaw, loo am rek nga jox ko Yàlla ba deseetuloo dara, moo di at tafwid ila Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Nga jël sa lépp jox ko Yàlla ba deseetuloo dara. Waaw, toog rek dese Yàlla. Wa rida bi qadaillah, nga nangu itam atte Yàlla ak dogalam ci yow. Gannaaw ba nga ko joxee sa bopp, jox ko la nga am, nga nangu nag la mu atte ci yow. Atte ba bu fekkente ni gis nga ne Atte safaan la, nga nangu ko, xam ne yiw rekk cay mujj. Bu dee atte yiw la itam, nga xam ne sa boroom moo jëflanteeg yow ci ngëneelam. Bu ko defee nga sant ko, gërëm ko. Moo tax mag ñi daan nanu ñaan Yàlla pour di nangu ay atteem, di nangu ay dogalam, di nangu itam namm-nammam ci ñoom. Waaw, loolu la Sidi Xaaji Malik Si junj ca geenu Taysiir, wax ne: wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmaanu yallahu. Wa raddini, Yàlla nga ma gërëmloo, Yàlla nga ma nanguloo, bil qada, ci ma nangu sa atteeg sa dogal ci man. Waaw, soo ma tegee feebar ma nangu ko, soo ma tegee, boo ma xéewalee itam ak wér ma nangu ko, xam ne yépp yaa ma ko jox, yaa ma teg feebar, yaa ma teg, yaa ma may wér. Su dee ñàkk noonu, su dee itam am am noonu, su dee jàmm noonu, bu dee fitna itam noonu. Waaw, waayante daal lépp lu Yàlla atte ci man, Yàlla maa ngi lay ñaan lépp loo atte ci man, Yàlla naa ko mën a supporter. Wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika, Yàlla nga ma muñ loo nag balaa boo ma teg. Waaw, balaa boo teg ci sama kaw rek, Yàlla nga ma ko muñ loo. Kon ar-rida bi qadaillah, maanaam nangu atte Yàlla, kooku dafa bokk ci ponki ngëm yi. Waaw, nangu li Yàlla atte ci yow. Mu ngi mel ni ki am kilifa ne ko yaay sama kilifa, kooku def na at tawakkul alay. La nga liggéey yépp ba weer wi dee, nga yëkkati ko jox ko ko, ne ko kat sama soldoo ngi nii am. Kooku moo di at tafwid ilayhi, la nga amoon yépp jox nga ko ko. Wa rida bi qadaihi, léegi nag soldu ba donte def cee jël ab 100 jox la, la ca des mu téye def ci nafaam, su boobaa itam nga nangu ko. Donte itam daf laa delloo soldu ba jël ci 5 dërëm jënd ci guro itam, bu boobaa nga nangu ko. Moom daal yow jox nga ko say mbir, su jëlee lépp baax na, su la ko delloo baax na, bu ci jëlee tuuti, dégg nga maam, delloo la la ca des baax na, bu la joxee tuuti jël la ca des itam baax na. Yow daal nangu nga ne daal sa kilifa la, lum àtte ci sa yëf sañ na ko te neex na la. Waaw, moo tax ñu ne képp koo xam ne Yàlla àtte na ci yow wala mu dogal ci yow nga nangu ko, Yàlla itam am na mbaaxut boo ko jëfalee lu néew mu nangu ko ba ful ko ba mu bari lool. Waaw, moo tax Yàlla ne radiyallahu anhum wa radu anhu, am na sama jaam yoo xam ne gërëm naa leen, ñoom itam gërëm nanu ma, ndax dama leen a teg ay nattu ñu nangu ko, ñoom itam ñu liggéeyal ma lu tuuti ma ful ko. Waaw, wa taslim li amrillah mooy nga jébbalu ci Yàlla ba lu la Yàlla teg doo wax pourquoi. Waaw, nit dana am kilifa, nangul kilifa ga ba lu ko kilifa ga teg du ko wax ne ko lu tax nga teg ma nangam. Waaw, nit ki itam bu gëmee Yàlla, lu Yàlla wàccee ci kawam du tax mu onk ba naan Yàlla lu tax nga teg ma nangam, daf koy nangu rek, daf koy nangu rek, ndax xam ne jaam la, te Yàlla itam boroom xam-xam la, boroom kàttan la, te itam ku am ñeewante la ci jaamam, te itam nee na duma tooñ sama jaam. Boo gëmee loolu kon da ngay jàpp ne boo nekkee ci njub, lu tegu ci sa kaw rek da ngay xam ne coobare Yàlla la ak namm-namm. Yooyu ñoo di ponki ngëm yi, moo di at tawakkul ala Allah, te moo di wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, ak at tafwid ila Allah, te mooy ufawidu amri ila Allah. Mu mel ni kon ponki itam kéeféer ñeent la, ponki kéeféer ñeent la, te moo di ar raghba wa rahba wa shahwa wal ghadab. Ar raghba mooy nga bëri looy xemmeem. Bokk na ci ponk yi nga xamante ni mooy tax, maanaam ñeent yi bu dajaloo ci nit ki rek mu nekk yéeféer. Waaw, moo di ar raghba ak ar rahba ak al shahwa ak al ghadab. Ñu ni ar raghba moo di nga bëri looy xemmeem, bëri ay bëgg-bëgg. Ar rahba mooy nit ku nga xam ne fitam dalul, amul fit, ab ragal, ab buqat baaxul.
Nit dafa war a wóolu Yàlla, te boo wóoloo Yàlla ñeme lépp. Ashahwa mooy koo xam ne nitu plaisir la, nitu bànneex, koo xam ne dafa topp bakkanam ba mu ëpp, ak itam alxadab, mu di mer. Ñu ne ar raxba, ñu ne nit ki su fekkee dafa bëri lu muy xemmeem, boo bëree ay bëgg-bëgg muccaguloo àdduna, maanaam rëccaguloo àdduna. Waaw, te àdduna itam mbër la muy rëbb nit pour dugal ko safara. Waaw, ndax àdduna kër la goo xam ne saxul, waaye bis bu nekk dana dikke nit ki ay façon njabar yoo xam ne dafay wan nit ki ni ko doo fi jóge ba mukk, doo fi jóge ba faw. Su ko defee nag loolu dana tax nit ki di bëri mébét, lu ne mu foog ne dana ko am ci àdduna, fekk xamul ne wërsëgam Yàlla daf ko limité, xamul ne itam ay noyyeem Yàlla daf ko limité, xamul ne itam fan yim fi war a dund Yàlla daf ko war daf koy limité. Su fekkoon nit teel na koo xamee noonu, kon dana profité ci dundam, la jaadu rek mu def ko, la jaaduwul mu bàyyi ko. Waaye nag àdduna jibar na nit ñi ba nit ñi xamuñu ne seen dund dañu ko limité, dafa am fu mu yem. Kon rax ba boobu boo ko toppee mën na laa joo ci kéeféer. Moo tax Yàlla waxoon yonent bi ne ko na nga gàttal sa bët nag, ndax am na nit ñu nga xam ne defal naa leen xéewal, may leen alal ju bari, alal jooju ma leen jox nag du dara lu dul poñetum àdduna la. Waaw, na nga gàttal sa bët ndax la ngay am yowmal xiyaam muy ëpp. Waaw, Yàlla itam wax na ak soxna yi nga xam ne yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na leen denc, ndax jigéeni yahuud ñi dañ daan solu yére yu cher lañ daan sol, sol dàll yu cher, maquiller seen kanam yi, yor saak yu cher, solu col goo xamante ni génn di wanewu ci mbedd mi, di wane itam ñi nga xamante ni ñoom la yonent bi di denc ci këram, ne leen yéen ay jigéen ñu tardé ngeen, xamu leen àdduna, xamu leen nu ngeen di solo, waaw, xamu leen nu ngeen di doxalee seen àdduna. Ba jigéen ñi xawoon na ñëw ci yonent bi daal bëgg mu leen di defal comme ni jigéenu, maanaam comme ni yahud yi di defal seen jigéen yi, te moo di wutal leen yére yu cher ñuy génn di jaayu ci mbedd mi. Yàlla nag ne yonent bi waxal say soxna ne leen bu fekkente ne àdduna lañu bëgg, nanu ñëw ma jox leen àdduna ba mu doy, la aju ci dëkkuwaay yu rafet, la aju ci kër yu rafet, la aju ci lekk gu neex, yépp ma jox leen ko, waaye bu ëllëgee duñu am dara. Su fekkente ne nag séddoo nanu Yàlla ak yonentam ba, nanu bàyyi ba ëllëg, ndax bu ëllëgee danañ am lu kenn amul. Kon nga gis ne kon rëx ba baaxul, moom bari looy xemmem, ndax mën naa jëw nit ki ci musiba. Rëx ba itam baaxul, moo di lu yëngu nga ragal ko. Jullit warul def lu yëngu rekk mu ragal, ndax kat nitu Yàlla ba dafa wax ne ay xew-xew dana faral di am ci jamono, xew-xew yooyu dana nekk coow, nekk mbamb. Mu ne wante na ngeen fexe rek ba tënku ci sunna, tënku ci alquran, tënku itam ci sunna, ndax jullit dafa war a yor jikko yi salguuf. Salguuf lu ngelaw li bari bari dafay sëgg rek, bu ngelaw li dalee mu siggiwaat. Jullit itam lu coow li bari bari, lu mbamb yi bari bari, dafay sëgg rek ci alxuraan ak sunna, jàpp ci rek, mooy ci dëgër ci, waaw, matt kook ay dëgëjëm, ba bu ngelaw li dalee itam mu siggiwaat rek, nekk fa mu nekkoon. Waaw, kon jullit dafa war a am fit ci li mu nekk, waaw, dafa war a ñeme ci li mu nekk. Waaye jullit boo xam ne saxul fenn, lu ñëw tiital la itam baaxul. Moo tax Yàlla wax ni ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Waaw, ñi nga xamante ni gëm nañu Yàlla gëm gu wér, ñooñu mbam bi jamono du leen tiital. Waaw, kon jullit.
Dafa war a nekk ku am fit te itam wóolu boroomam. Shahwa moo di nit ki nga xamante ni dafa topp bànneexu bakkanam. Waaw, ndax dañu wax ne doomu aadama mu ngi séddalikoo ci ñeenti cër. Cër bu njëkk bi moo di xelam, bu ñaareel bi moo di ruuxam, bu ñetteel bi moo di yaramam, bu ñeenteel bi moo di bakkanam. Ñu ne cër bu njëkk bi di xelam, nee na la koy dundal moo di mu jàng ci xelam di ca xalaat, ndax jàng ak xalaat mooy dundal xel, mooy tax xel mën a dund. Da nga gis ñaar juddoondoo ci benn kër, bokk ndey ak baay, kenn ka ñu bàyyi ko ci kër ga kenn jàngalu ko, ka ca des ñu yóbbu ko école muy jàngi. Gis nga ka nekk ca école ba di jàng, xelam mooy gën a dund ki nga xamante ni mu nga ca kër ga toog ñu koy yónni. Kon kële dañoo dundal xelam, kii dundaluñu xelam, dañoo rey xelam. Niki noonu itam yaram moom li muy dundee moo di ñam. Fekk yaa ngi lekk lekk bu baax, sa yaram di rafet, sa yaram di dund. Waaw, su ko defee yaram moom lekk moo koy dundal. Moo tax mbër yi bëri ci làmb yi dañuy lekk lekk bu baax di defar seen yaram ba mën a taxaw ci làmb bi, dégg nga, ci làmb yi di daan. Niki noonu itam ruux moom jaamu yàlla moo koy dundal. Jaamu yàlla mooy dundal ruux comme ni ñam di dundalee yaram. Waaw, sa ruux fekk yaa ngi julli mu ngi dund, boo dee woor mu ngi dund, boo dee joxe azaka mu ngi dund, soo dee wax wax ju baax mu ngi dund, waaw, soo dee def yiw mu ngi dund. Yooyu yépp ay vitamine la yuy dundal ruux. Ñu ne nag da nga gis nit ku nga xamante ni dundal na yaramam ci xeetu lekk yu baax ba yaramam rëy lool ba neex a xool, waaye mu sàggane ruuxam ba ruuxam gën a tuuti piccum ramatu. Waaw, lu tax? Ndax dafa dundal àddunaam bàyyi àllaaxiraam, te sa àllaaxira mooy sa ruux. Comme dundal nga sa ruux nag, sa yaram ci ñam, danga waroon a dundal sa ruux. Waaye am na ñoo xam ne dañuy dundal seen yaram bàyyi seen ruux. Am na ñu nga xamante ni dañu bàyyi seen yaram làpp lool ba boo leen gisee dañoo tuutee tuuti tuuti ba waaw nga ne ñi xanaa amuñu lu ñu lekk, fekk dundal nañu seen ruux ba seen ruux rëyaay rëy rëyaay boo xamante ni jéggi na dayo. Bu fekkoon yàlla jox nañu bët yoo xamante ni mën naa gis baatin, kon daañu gis ne am na nitu yàlla yoo xamante ni seen yaram tuuti na lool, waaw, waaye nag seen ruux rëy na lool. Seen ruux yooyu nag duufal nanu ko ba mu taxaw ci lambi diine di daan, comme ni mbër mi duufalee yaramam ba taxaw ci lambi àdduna di daan. Waaw, loolu ngay gis kalaasu suñ maam borom Tuubaa, nga gis ko mu tuuti lool ci jëmm ja, waaw, fekk rey na yaram wi dundalu ko, ndax wàllu àdduna la. Waaye su fekkoon yàlla jox na la xam-xamu baatin, da nga gis ne itam wax dëgg yàlla yaram maanaam dundal na ruuxam ba mu nekk mbër moo xamante ni mbër mu jéggi dayoo la ci kàttan. Waaw, kon nga gis ne kon nitu yàlla yi noonu la, dañu rey liy matière ci ñoom, dundal liy ruux ci ñoom. Niki noonu itam am na lu ñu tuddee bakkan. Bakkan moom wax nañu ne moom bànneex rek lay dundee. Am na ñoo xam ne nag bànneex boobu dañu koy rey ba yilif seen bakkan, mais am na ñoo xam ne dañuy dundal seen bakkan ci xeetu bànneex, xeetu yu neex, ba nga xamante ni léegi seen bakkan moo leen di yilif. Kon nga gis ne mag ñi ci ni ñu daan dundale bakkan wala ni ñu daan reyee bakkan, daan nañu dem ba togg seen ñam wu neex, taaj ñam wi nga xam ne lekk rek a ci des te xiif nañu lool, ñu jéggi bool bi dem, wala ñu jël bool bi woo miskin mu amul lu mu dunde, lu mu añe wala lu mu reere, ñu jox ko ko, daal di toog ne dañu yar seen bakkan. Wala ñu sol yére bu rafet fëta moom ci suuf, wala ñu sol dàll yu baax yoo xamante ni baax na, waaye pour bañ rek waaw seen bakkan yàqu, parce que bakkan dañu ne fas la, fas nag soo ko tàggatul Mën naa màmm, te bu màmmee nag mën na laa gaañ. Moo tax kon bakkan dañu koy yar. Yar sa bakkan, boo yarul sa bakkan nag mën na laa indil musiba bu rëy. Moo tax ñu ne bakkan Yàlla daf ko bind muy bëgg rek. Liy bëgg ci nit bakkan la. Bakkan nag la muy bëgg xamul lu ca baax ak lu ca bon. Bakkan jabaru jàmbur mën na koo romb mu bëgg ko. Bakkan xaalisu jàmbur mën naa tege mu bëgg koo sàcc. Bakkan ñam wu neex mën naa tege, xelam nekk ca pour mu lekk ko. Waaye nag bakkan buñ ko boole wut ak xel mu ñu yar, toujours rek ci erreur lay dëkk, toujours rek ci musiba lay dëkk. Bakkan dañ koy booleeg xel mu ñu yar, ndax su fekkente ne bakkan gis na jabaru jàmbur bëgg ko, xel mu ñu yar moo ko naan Yàlla de tere na nit ki di xool jabaru jàmbur, ndax loolu dafa araam, te itam boo ko bawul ëllëg yamal xiyaam danga ci am duma yu metti, di ko yedd ba bakkan retourné. Bakkan léeg-léeg mu gis xaalis ci biir ne kenn nekku fa, mu am bëgg-bëggu jël xaalis ba, waaye xel mu ñu yar moo naan ko ah, xaalis bii de mbañ rus nga, te itam kilifa nga, te bis boo ko jëlee itam ba ñu xam ne yaa ko jël da nga am gàcce, te itam sa gàcce baaxul, ndax nangam mën na laa yàqal nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Su ko defee xel moomu mooy wëlbati bakkan. Kon xel dafa mel ni mooy sàmm bi nga xam ne mooy sàmm bakkan. Waaw, comme ni nit di sàmmee ak jur. Waaw, léeg-léeg itam bakkan dana gisu ñam, xel ma nekk ca lool, waaye xel mu ñu yar moo ko naan ñam wi ndax xam nga ndax uboon nañ ko wala ubbuñu ko, ndax ñam wi baax na wala baaxul, te nga laaj ba xam, comme danga ko fay fekk rek. Waaw, wante nag nit ñi nga xamante ni amuñu xel te ñu tuddee leen ay dof, nit ñooñu nga xam ne amuñu xel, da ngay xool ni bakkan di jëfandikoo ci ñoom ak ni bakkan amee dof. Loolu moom moo waral itam dof bi bu rombee poubelle bi ñu tuur fa ñam, mën naa jàdd ca poubelle ba di lekk bu fekkee bakkanam bëgg naa lekk ca ñam wa. Maanaam bu ca bakkanam, bu ca xelam nekkee, bu ca bakkanam nekkee rek day daal di daw dem ca poubelle ba di lekk. Waaw, lu tax muy lekk ci poubelle bi? C'est parce que amul xel mu ko wax ne ko lii ngay lekk baaxul. Waaw, su ko defee bakkan su fekkee amul xel mu ñu yar, mu ñu ko lënkaleel, ci musiba rek lay dëkk. Ñooñu la Yàlla wax ne nit ñi am na ci ñoo xam ne sàggan nanu ba rey seen xel, sàggan nanu ba rey seen xel, dundal seen bakkan ba seen bakkan xëy nekk seen yàlla. Moo tax bakkan dañ koy lënkaleeg xel. Suñ ko lënkalewula xel mu yiw, xel mu baax, bakkan boobu ci musiba rek lay dëkk. Ndax bakkan Yàlla daf ko bind muy bëgg rek, waaye la muy bëgg nag xamul ndax baax na wala baaxul. Waaw, xamul ndax baax na wala baaxul. Ba tax na kon Yàlla wax na ci Alquran ne am na ñu nga xam ne seen jaamu bakkan lanu, ndax la seen bakkan bëgg rek lanu xam. Waaw, du ñu ay dof sax de, waaye rey nanu seen xel ba xalaat bu mu leen indil ñu lànk, ndax topp seen bakkan rek. Bakkan bi mujj na ëpp pouvoir xel mi ci ñoom, lu mu leen sant rek ñu def ko. Moom la Yàlla wax ne afara ayta man ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilm. Afara ayta man ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilmin wa xatama ala samcihi wa qalbihi wa jacala ala basarihi gishawatan fa man yahdihi min bacdi illahi afala tadakkarun. Yàlla nee na xanaa gisuloo waa ji nga xam ne nekk na jaamu bakkanam. Xam nga ku dem ba nekk sa jaamu bakkan, danga dugg ci cànkute te doo ko yëg. Danga dem ba ku la wax dëgg doo ko dégg. Danga dem ba itam doo nangu dëgg. Moo tax topp sa bakkan day dem ba wowal sa xol, te bu sa xol wowee nag c'est fini, sa xol dee na, te ko xolam dee safara la jëm. Moo tax nag ñu ne kon ponk yi nga xamante ni moo di ponk yéeféer moo di rëxba, bari looy xemmeem, rëxba ak ragal lu jar sa ragal, ak shahwa, Mu di lan? Topp sa bakkan bu mu ëpp. Ba ca topp moo di alxadab. Alxadabu mooy mer. Mer itam dafa bokk ci ñi nga xamante ni ponki kéeféer lanu. Moo taxoon Luqmaan wax doom ji ne ko soo bëggee boole mboolem xeetu yiw yi, da ngay fexe ba bañ a mer. Waaw, mu ne ko ndax mer moo boole mbooleem xeetu ay yi. Mu ne kon boo fexe ba mucc ci mer rek, mu ne kon nag léegi da ngay daal di am aljanna. Waaw, ndax nit ki su xasee mer rek, mbooleem xeetu ay yi taxaw nañu ci kanamam. Waaw, waaye soo merulee rek, mbooleem xeetu ay yi sori na la. Mu ne ko kon da ngay fexe rek ba bañ a mer. Yonent bi sax waxoon na ko benn waay, waa ji dafa ñëw ne yonent bi: "Dénk ma, dénk ma te nga tënkal ma li may dénk." Yonent bi ne ko: "Bul mer. Soo fexee ba téye sa bopp ba bañ a mer de, da nga mën a am àjjana." Waaw, kon nga xam ne yonent bi waxam boobu dëppoo na ak waxu Luqmaan. Yonent bi wax na ci xadis ne: "Fa inna dunya xadiratun xulwa wa inna Allaha mustaxlifukum fiha fa naadiratun kayfa taamaluun, fattaqu dunya wattaqu nisa, fa inna awwala fitnatin fitnati bani Israila kanat fi nisa, ala inna bani aadama xuliqu ala tabaqatin shatta." Yonent bi taxaw na di waar jullit ñi, ne leen: "Yéen jullit ñi, maa ngi leen di yëgal ne àdduna tool bu nëtëx la, tool bu meññ lool sax, lu nekk fa. Yàlla nag moo leen fa yóbbu pour ngeen wuutu ko. Mu ngi xool nag naka ngeen di liggéeyee ci àdduna, ndax da ngeen sellal wala du ngeen sellal. Na ngeen moytu àdduna, na ngeen moytu jigéen." Leen yéen jullit ñi, maa ngi leen di yëgal ne àdduna tool bu nëtëx la, tool bu meññ lool sax, lu nekk fa. Yàlla nag moo leen fa yóbbu pour ngeen wuutu ko. Mu ngi xool nag naka ngeen di liggéeyee ci àdduna, ndax da ngeen sellal wala du ngeen sellal. Na ngeen moytu àdduna, na ngeen moytu jigéen. Mu ne ndax fitna banu Israil jigéen la woon, moo leen fitnaaloon ba yàqal leen. Waaw, fitna boobu nag moo ñëw ci jamono. Góor ñi seen dañ dañ yëpp jigéen la. Góor ñi nga xamante ni tey dajji nañu ay kees lekk ko, wala ñuy dugg ci musiba yi yëpp, jigéen a tax ñu def ko. Waaw, yonent bi nag nee na kon fitna boobu na ngeen ko moytu. Ala inna bani aadama xuliqu ala tabaqatin shatta. Yonent bi nee na doomu aadama yi bind nañ leen, nee na te nee na ci étape yu wuute, maanaam ay kuréel yu wuute leen. Fa minhum man yuladu muminan, am na ca ñoo xam ne dañoo juddu nekk jullit. Wa yaxya muminan, te dañuy dund itam nekk jullit. Wa yamuutu muminan, te dañuy dee itam nekk jullit. Waaw, xanaa kooku mooy doomu aadama bi gën: juddu di jullit, dund ci njullit, dee ci njullit. Mu ne wa minhum man yuladu kaafiran, am na ca ñoo xamante ni beneen kuréel bi, muy ñaareelu kuréel bi, ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy juddu nekk yéeféer, dee, dégg nga, dund nekk yéeféer. Waaye nag Yàlla dana leen defal chance bu ñuy dee deeyaale ngëm. Waaw, maanaam bu ñuy dee deeyaale kéeféer. Maanaam am na ci jullit yi ñoo xam ne dañuy judd ci njullit, dund ci njullit, dee ci njullit. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy judd ci kéeféer, dund ci kéeféer, dee ci kéeféer. Am na ci nit ñi ñu nga xam ne dañuy judd di jullit, dund di jullit, waaye dee nekk yéeféer. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na itam ci nit ñi ñu nga xam ne dañuy juddu nekk yéeféer, dañuy dund itam nekk yéeféer, dañuy dee deewaale ngëm. Waaw, kon nga xam ne loolu chance bu rëy la. Waaw, da nga gis yéeféer boo xamante ni yow jullit bi defe nga ne yaa ko gën demin, fekk Yàlla mën na koo baaxee mu mujj gëm Yàlla. Da nga gis jullit boo xamante ni tabarkalla mu ngi góorgóorlu, waaye nag seytaane mën na koo dab ba mu mujj deeyaale kéeféer. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne kon nag loolu lépp la koy waral moo di mer. Yonent bi ne kon: ala inna alxadaba jamratun tawaqadu fi jawfi ibni aadam, ala tarawna ila xumrati aynayhi wa intifaaxi awdaaji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen yëgul ma yëgal leen, yéen jullit ñi, maa ngi leen di yëgal ne mer xalu safara la wuy tàkk ci biiru doomu aadama bi. Mu ne xanaa gisu leen nit ki su meree ni bët yi di xonqe, Ñu ne ko aha kay. Mu ne xanaa gisu leen nit ki bu meree ni ay lexam di funkee? Ñu ne ko aha kay. Mu ne kon nag fa ida wajada ahadukum shay'an min dalik fal ard al ard. Su fekkente ne kenn ci yéen mer dab na ko, bu ko fekkoon mu taxaw na toog, su ko fekkee woon bu fekkoon ne daf ko fekk mu toog na tëdd. Waaw, na tëdd, ndax bu la fekkee nga taxaw boo toogee mu fay, bu la fekkee nga toog itam boo tëddee mu fay. Waaw, xal wi mooy fay. Yonent bi nag ne ala inna xayra rijaali man kaana bati al ghadab. Mu ne góor ñi daal ki ci gën, nit ñi ki ci gën mooy ki nga xamante ni meram gaawul. Waaw, meram gaawul ba pare sari ar rida, te bu meree itam gaaw caa génn. Mu ne wante wa charru rijaali, ñi gën a bon nag ci nit ñi mooy man kaana sari al ghadab, koo xamante ni dafa gaaw a mer, bati ar rida, te itam yéex caa génn. Jullit dafay yéex a mer, teel caa génn. Yéeféer nag mooy ki nga xamante ni nag moom dafay gaaw a mer, te bu meree téeku du ca génn mukk. Am na ñoo xam ne bu ñu meree moom, waaw, ku ne dana wax waaye du tax mukk ñu ba. Loolu nag baaxul, waaw, parce que melokaan li ci melokaanu yéeféer yi. Moo tax yonent bi ne kon na ngeen fexe ba su ngeen meree rek ngeen fexe ba mu gaaw a dañ, bu ngeen ko mënee nëbb sax moom moo gën. Kon ñeenti ponk yaa ngoog ci ponki kéeféer, kenn ku ci nekk mën nga koo segg nag ci sa bopp génnee ko, ndax itam boo ci bawul rek mën na laa jiw ci kéeféer. Yonent bi maanaam Salmaan, Luqmaan mu ngi continuer di waar doom ji, ne ko na nga nekk nitu jàmm. Mu ne ko ndax na nga fexe ba dëppoo ak say mbokk, dëppoo itam ak say mbokki jullit. Mu ne na nga fexe ba bañ a nekk fitna, ndax itam Yàlla rëbb na ku yee fitna. Te boo delloo ci xadis da nga gis yonent bi wax ne assalaamu ismun min asmaillah, maanaam baatu salaam nee na tur la ci turu Yàlla yi. Nee na Yàlla ko wàccee ci kaw suuf, kon na ngeen siiwal baatu jàmm ci seen diggante. Mu ne ba ci wàllu nuyoo na ngeen di bëril lu ngeen di nuyoo, ndax dana jur jàmm. Mu ne aji nuyoo ji de bu fekkee nuyoo na, romb na aw nit nuyu leen te fayuñu ko, nee na dana am ñeneen ñu gën nit ñi ñu fay waajooju. Nee na itam waa ji dana am ngëneel gu rëy ndax moo fàttali nit ñi jàmm. Mu ne kon nag moom yonent bi nee na bokk na ci ñaan yi gën yu jullit bi war da saxoo di ko ñaan, moo di ñaan pour am jàmm. Moo tax yonent bi daawul dañ di ñaan ñaan gi di wax ne allahumma inni as'aluka al mu'aafaat fi dunya wal axira, allahumma inni as'aluka al mu'aafaat fi dunya wal axira. Yàlla maa ngi lay ñaan jàmm, jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Mu mel ni Luqmaan continué na di waar doom ji, ne ko na nga fonk say wayjur, ndax itam ñu sonn lanu, te itam Yàlla digle na ñuy rafetal jëm ci wayjur yi. Ne ko itam na nga góorgóorlu bu baax ci sa wàllu diine, na nga xam ne itam lépp loo def rek Yàlla xam na ko, te itam ñu ngi ko noté ci téere boo xamante ni bàyyiwul dara. Luqmaan ne baay bi ne ko yaa abati in amiltu alxati'ata xaysu laa yaraani axadun kayfa yaclamuha, amiltu alxati'ata xaysu laa yaraani axadun kayfa yaclamuha, kayfa yaclamuha Allah. Mu ne ko bàyyi, ndax su fekkente ni def naa ak njuumte wala ma def bàkkaar, loolu naka la ko Yàlla di xame? Mel ni Luqmaan bi mu laajal laaj bi, baay bi xam na ne laaju ko laaju diingat, waaye daf ko laaj laaju maanaam gën a leerlu, laaju itam lu lëntoon ci moom mu ci sàkku ak leerlu ci ne li ko baay bi wax ne ko Yàllaa ngi fépp te loo def rek Yàlla xam na ko. Mu ne ko yow sama doom, na nga di saxal julli tey digle lu baax, di tere lu bon, lépp lu la Yàlla teg nanga ko nangu te muñ ko, bul rëy rëylu, bul dox ci kaw suuf di tiitaru, ndax Yàlla bëggul kenn kuy tiitaru. Na nga nekk nit ku simple, boo dee dox bul def fu ne nga sànni fa sa bët. Nee na itam na ngay suufeel sa baat, na nga nekk ku modeste.
Mu ne ko bul dee yuuxu boo dee wax ci kaw, ndax léegi nga tànqal nit ñi. Mu ne ko xanaa xamuloo ne baat yépp bi ci Yàlla gën a bañ mooy baatu mbaam, ndax dafa xumb te amul njariñ. Mu ne ko nag li nga ma laaj ci ne ndax bu fekkonte ne yaa ngi ci barab bu la kenn bu kenn nekkul nga def fa ak mooy, ndax Yàlla dana ci xam dara? Mu ne ko yaa bunayya innaha in taku mithqaalu xabbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ard yati biha Allah inna Allaha latifun xabir. Mu ne ko yow sama doom, maa ngi lay yëgal ne lu toll ni atome ci pepp, nee na su fekkonte ne dafa nekk ci suufa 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 suuf, ci suufu suuf si, ci barab bu lëndëm bu làqatu boo xam ne kenn mënu koo gis, wala mu nekk ci kaw asamaan yi fu sori foo xam ne bët àggu fa, wala mu nekk itam ci gën jaa suufee suuf, nee na nekk ci barab yu làqu yu kenn xamul, nee na nga def nga nekk ci barab yooyu def fa bàkkaar, nee na bàkkaar boobu Yàlla dana ko xam te dana ko noté ci téere yooyu ma lay wax. Gis nga bi góor gi waxee wax bi, ci la doom ji daal di daanu xëm ci saasi, daal di seddu guy, daal di dee ci saasi. Lu tax? Ndax li baay bi doon wax ak moom baatu xikma la yoo xamante ni dafa jóge ci xolu baay bi jëm ci xolu doom ji. Waaw, ndax li baay bi doon wax xolu xale bi moo ko doon dégg. Waaw, boobu nopp amu fa njariñ, xol bi, ñaari xol yi ñoo branché woon, kenn ku ci nekk sa xol ngay waxal. Maanaam baay bi bi mu waxeek doom ji ba wax ko wax bi, tawxiid bi ci xolu doom ji moo ëpp, ragal Yàlla ga ëpp. Loolu tax doom ji daal di xëm ci saasi, daal di faatu ci saasi ngir ragal Yàlla gu ëpp. Kon nga xam ne baay bi la ko war ci doom ji def na ko, moo di ne def na ci moom ak ragal Yàlla, def na ci moom yar bu rafet, ba doom ji xëy dee ci liimaan, ndax baat yu dëggu, baat yu sell yoo xamante ni doon na ko wax doom ji. Moo tax Alquran itam daal di tibb waaraate yooyu ca jamono yonent Yàlla Daawuda, nga xam ne jiitoo na yonent Yàlla Muhammad ay siècle siècle siècle. Yàlla jël histoire Luqmaan ak nam doon doxaleeg doom ji indi ko ci Alquran pour jullit ñi jëriñoo ko. Kon mbokki jullit ñi, ñoo xam ne diine buñ ko dee wax jikko rek la. Jikko yooyu nag moom la ñu Yàlla doon wan ci diggante Luqmaan ak doom ji ak lam ko doon digal. Loolu nag du Luqmaan daf ko digal doom ji rek, waaye mbooleem jullit